Mais am na ay garabu ngóora yu baax yoo xam ne boo ko jëlee da ngay sëy ba doyal, am prestance ak sa sëy, te da ngay am envie bi. Garab yu baax yoo xam ne da ngay sëy ba doyal, ku ci bëgg 77 929 21 07. Garab yoo xam amul benn effet secondaire, day faj hémorroïde, faj lépp. Man nag du ma wax lu ma gisut. 77 929 21 07, garabu ngóora jeex na.
Yaa ngi ci jàmm? Ci loo nekk? Namm naa la de. Foo jógee ni? Ci sëñ bi. Waaye li nga def tey rëy na de.
Ah waaw, da ngaa bokk ci man.
Ii, li nga def rëy na, kontaan naa de.
Maa ngi ci jàmm.
Lu tax woowoo ma? Ah, surprise bi rëy na. Yow mu war laa seet si.
Waaw.
Ma defal rëy na de. Barke Seydina Mohamed, damaa bëgg nga tere laay tàkk. Yaa waa eh. Dama waaw. Ci loo leen nekk? Yéen a ngi ci jàmm? Damaa bëgg nag yéen ñëpp ngeen déglu ma. Te Yàlla rek tax.
Déglu leen te taal téléphone yi.
Damaa bëgg ngeen déglu ma de, àllaay waxee barke Seydina Muhammad Rasulullah. Bëgguma ku dul Alaaji Fallu Mbàkke.
Dëgg la.
Maman.
Te bu ma ci naree triste, yal na Yàlla jël sama bakkan.
Dëgg la.
Damaa dof feebar.
Ndeysaan.
Mu bàyyi ay yitteem yóbbu ma.
Nee na mu bàyyi ay yitteem yóbbu ko.
Presse Mbàkke mii.
Nee na Presse Mbàkke mii.
Aw ma fayam.
Nee na amul fayam.
Yàlla mi am fayam, yàlla na ma ko fayam.
Nee na Yàlla mi am sa fay, yàlla na la Yàlla fay.
Bi ma jaaxlee ba jaaxle ba sonn.
Maam Ndiaye nee na bi mu jaaxlee ba jaaxle ba sonn.
Billaay may ma rek.
Ñëwal.
Dama ko bëgg a wax de, dama bëgg a dóor, xam nga lu tax?
Ñëwal.
Damaa jaaxle sonn.
Ndeysaan.
Barki Seydina Mouhamed Mbàkke Balla ñu jeng ma.
Ndeysaan.
Nga yóbbu ma daara, yóbbu ma da xaw ma sax fi ma yóbbu. Foo xam ne àll la di ma faj. Te bu la neexoon mu bañ la cee fekk. Bëgguma ku dul Sëriñ Fallou Mbàkke.
Ndeysaan.
Barki Seydina Muhammad Rasulullah, bu dee lii di wax, lii may wax du dëgg ci man, yàlla na ma Yàlla jël, Yàlla bu ma fekkee déwén.
Ndeysaan.
Bi ma feebaree yaa ma jël faj ma. Bi ma demee ci Sëriñ Abdou Karim Mbàkke, damaa toog ak moom ne ko Mbàkke Balla damaa feebar, waaye Presse Mbàkke faj na ma. Mu ne ma foo gisee Presse Mbàkke? Ma ne ko Presse Mbàkke faj na ma, Mbàkke Balla.
Ndeysaan.
Ma ne ko awma sago ci yéen. Te bu dee am naa sago ci Sëriñ Fallou Mbàkke, yàlla na ma Yàlla rey.
Amiin.
Ba ma dofee Sëñ Fallou laa doon waxtaanee. Bi ma feebaree Sëriñ Fallou rek laa doon gis. Man yàlla naa doon dofu Sëriñ Fallou. Daa metti woon, gisuma kenn ci àddina, gisuma kenn. Sëriñ Fallou rek laa gis.
Ndeysaan.
Presse Mbàkke, bu dee sa maam bugguma ko, yàlla na ma Yàlla rey.
Ndeysaan.
Barki Seydina Muhammad Rasulullah, Sëriñ Fallou rek laay nooyee. Touba gii ma jënd kër. Dégg naa lu ne, wax nañ ma lu ne. Sama baay taaliba seex la. Amul lenn lu ma bokk ak murit. Taaliba seex laa. Donte naa li may wax dëgg la wala du dëgg. Presse Mbàkke mii ñu jeng ma mu yóbbu ma. Tey lii nga def dafa rëy. Lii nga def tey rëy na, Presse Mbàkke. Man maa ko waroon a def. Man maa ko waroon a def, waaye lii nga ma defal dafa rëy. Barki Serigne Touba Mbàkke, Mbàkke Balla, bàyyi naa la ak Yàlla ak yonent bi ak Alaaji Fàllu Mbàkke mi ma yaakaar aller ak retour. Sama xol bi nii nga ko seddalee, Yàlla na ko Serigne Fàllu Mbàkke seddalee sa xol. Billaahi.
Jërëjëf. Lu jóge ci xol rek ci xol la jëm. Ndax àll bi mu waxee ba mu naan ma Mouhamed ma ñëw, moom ci boppam li muy yëkkati rek ko doy. Moom li muy yëkkati rek moo ko doy. Ndax lu jóge ci xol ci xol rek la jëm. Te situation yi dina toll foo xam ni li ngay wax doo bëgg ko la dog, li ngay wax da ngay bëgg mu àgg direct. Waaye li mu leeral nii leeral bu am solo la. Sëñ Abdou Karim mooy sa baay, loolu doy na ndam. Barki Seydina Mohamed. Jeunesse bi nag ñëpp bëgg la. Li la topp nii, li la topp nii du hasard. Kon yow boo dugg see foo tool yi bari.
Boo dugg see faw ñu bàkk la, boo dugg see faw ñu wax ci yow lu baax, ndax yow mënoo ñàkk fii, ndax fii kër Sëñ Fallou la. Kër Sëñ Fallou nag boo fi ñëwee wàcc nga. Te maam li mu wax léegi dafa am solo, dañu lii moo ko waroon def, waaye boo ñëwee def ko mooy gileem ci bina gànnaar. Kon ñi ngi ñaan Yàlla defal la jàmm, ñi naan la dalal ak jàmm ci barke Seydina Muhammad. Di ziar bu baax guy gi, di ko ñaanal jàmm, ndax liggéey bi rafet na, ba nga jàppee ba tey bàyyi woo. Ñi ngi ñaan Yàlla defal la jàmm, yokku garaat ci barke Seexul Xadim. Su ko defee nag Mouhamed Alla Diop mi ngi fi, incha Allah rabbi.
Balaa kenn di la jox addiya, man maa la jox addiya.
Ndeysaan, déggal loolu.
Fallou Mbacke, maa la ko jox ci xol bu sedd guy.
Ndeysaan, déggal lii.
Maa la ko jox ci xol bu sedd guy.
Ndeysaan.
Barke Serigne Touba, ya ngaa baax Prince Mbacke, bëgg ma. Lii nga def dafa rëy. Lii nga ma defal nii dafa rëy, dafa rëy ci man. Barke Seydina Muhammad Rasulullah. Metti na de, waaye Serigne Fallou jaral na ma ko. Billaahi.
Mu ngi ñëw, mu ngi ñëw. Ndeysaan, mu ngi fi, mu ngi fi. Xam nga lii Mbacke Balla, ñoo ngi lay ziare di la ñaanal jàmm ci barke Sëñ Abdou Karim, sa baay ju tedd jooju. Yow ñëpp la bëgg, barke Seexul Xadim, yow ñëpp la bëgg, ngir yar gi, ngir tarbiya gi, ngir daraja ji. Ba pare nag nga diis lool, wàcc sa bopp ba ku la gis bëgg la, ku la gis naw la, ku la gis kañ la, ku la gis bàkk la, ndax xam na ni Sëñ Fallou mooy sa maam. Sëñ Fallou mooy sa maam, bàyyi sëñ Abo, bàyyi sëñ Moutala Juma, bàyyi sëñ Afia, bàyyi sëñ Abdou Karim, maami Alaaji Bara Mbàkke, maami Soxna Muslim Mbàkke, borom ni nekk sam yebal Fall aw bu sa xëre ba càmm ñaar ba ma kunta mooy sa maam. Nii rek nga mën a mel, nii rek nga mën a mel ci sañse gi, ci daraja gi, ci leer gi, te loo ñaan suñu borom def ko, ndax sëñ Fallou sa maam. Dalal ak jàmm, kër gii nga ñëw sa kër la. Boo ñëwoon na ñëpp génn, ñëpp génn, boo nee na ñëpp toog, ñëpp toog, ndax kër gii sa kër la. Dalal ak jàmm Mbàkke Balla, gudd fan ak wér rek lan lay ñaanal.
Bari na ñoo xam ne ku leen gis daw la, waaye ku la gis ñeme te ku la gis duggal ko. Barke Seydina Muhammad, barke Alxuraan karim, ku la gis bëgg la te ku toog ak yow, billaahi li mu bëgg a wax ci xolam yëpp du ko mën a wax, ngir lan li Yàlla def ci yow. Kon ñu ngi ñaan nga yàgg fi ba naan li nga liggéeyal sa maam mu yàgg ak yow lool ci barke Sëñ Abdou Karim Mbacké. Sama xarit bi dama la bëgg. Waaw, mënut a ñàkk.
Mbacke Balla, ñu ngi lay ziar de. Barke Alxuraanu Karim. Lu ne riit si Abdou Karim rek mi ngi nii sa jëmm ji.
Dëgg la.
Barke Alxuraan. Jëmmi si Abdou Karim dama toog nii kese, amul leneen.
Ndeysaan.
Ku xam si Abdou Karim laa bu njëkk ba. Bu njëkk ba ak bii ma jàkkaarloo lii nga xam ne benn la.
Ndeysaan.
Laa ilaaha illallah.
Loolu.
Cey Mbacke Balla. Mbacke Balla, jërëjëf. Barke Yonent bi. Léegi.
Xam nga kii feneen mooy Kumba, sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay.
Nee na muy sunu rabu ndëpp. Nee na ku laal Sëñ Fallu rek laal leen. Nee na moo tax. Nee na mu bàyyi gani kër ga, ñëw fekk si fi soxna Maam Njaay mii di sunu xarit, di sunu wëllëre. Yàlla boole ñu. Nee na mu bëggal ko boppam. Nee na ak Sëñ Fallu miin bokk yaakaar. Nee na dañ koy sant bu baax. Fallu nee na li mu bëgg lépp suñu borom defal ko ko ak ñi muy àndal ak waa këram ci barke Seexul Xadiim. Nee na jërë ngeen jëf. Kon nag kàddu yaa ngi noonu. Xam nga doomu aadama bu la bëggee jox la yitteem yépp, nga delloo ko cëram boobu rek moo neex. Ndax kenn rek moo bëggul ku ko yëg muy ab sàcc, waaye bu dóoree méttee sax mu bëgg ku ko yëg. Ndax ki fi ñëw nii, Sëñ Fàllu mooy maamam, bàyyi sëñ Moutala Juma, bàyyi sëñ Afiya, bàyyi sëñ Abdou Karim borom Makkaarimal Axlaaq. Kon bu bàyyi yitteem yépp ñëw ci jëmm ju tedd ji, jëmm ju baax ji, jëmm ji nga xam ne tey ku ne bëgg na kaa jur ndax lim liggéeyal sëñ Fàllu. Jëmm ji tey ku ne bëgg na kaa jur ndax ni mu mel ci yar, ci teggi, liggéey rek la xam. Wax ju baax joo fekkee nag loo ko jëndee jar na ko. Nañuy wax yu baax yi, c'est très important. Te kii jëmm ju baax la, barki Seydina Mohamed. Kon Prince Mbàkke, ñu ngi lay ñaanal Yàlla may la gudd fan ak wér. Maam Ndiaye mii xolam seet na de, ndax ba nga ñëwee aal gi mu génnee ba ñëw ci yow kenn mënu koo téye, barki Seydina Mohamed. Ndax gaynde yàgg na ak doole, waaye doole yàgg na ak gaynde. Te boo doon jaan juróom-ñaari bopp nga yor te koo matt dee su ko lugg. Ndax sëñ Fallooy sa maam, nga am capacité nag ci zaahir ak ci baatin. Boo ñaanee suñu borom da koy def. Ndax sa maam sëñ Fallu lu mu ñaan mu suñu borom def ko. Borom naam mu am, borom du am du am. La ca maam nag sët a koy doon, waaye la ca baay dooma koy doon. Donnu nga ndam li de, donnu nga zaahir si, donnu nga baatin bi. Kii nag teel ñu ko, ndax jotaay bi lu muy rëy rëy rëy, ñëpp tey ku fi ñëw jëmm ji moo tax.
Dëgg la.
Coow li bari na, riir mi bari na, waaye ku jàkkaarloo ak moom ci li muy liggéey nga xam ne sëñ Fallu rek la bëgg. Te lu ko waaye neexee ci sëñ Fallu bëgg na de. Nee na léegi su ma sañoon doon def fi sëñ Fallu. Loolu nag boo àggagul mënoo ko wax, boo àggagul mënoo ko xam. Ndax nag bëri ko ci mbartal, buux mu dem, buuxul mu dem. Barki Sëriñ Tuubaa. Kon nag bu ko defee Mbàkke Balla ñaanal jaam ñi aajoy faju ne leen amin.
Mbàkke yàlla nga gudd fan. Waxal leen ma ko, yàlla nga gudd fan. Dañoo yàgg ak ci yonent bi.
Allahumma amin.
Fan rek laa ko.
Allahumma amin.
Jërëjëf.
Mais am na ay garabu ngóora yu baax yoo xam ne boo ko jëlee da ngay sëy ba doyal, am présence ak sa sëy, te da ngay am envie bi. Garab yu baax yoo xam ne da ngay sëy ba doyal. Ku ci bëgg, 77 929 21 07. Garab yoo xam amul benn effet secondaire, day faj hémorroïde, faj lépp. Man nag du ma wax lu ma gisut. 77 929 21 07, garabu ngóora jeex na.